Yàlla sunu boroom dafa bind doomu aadama boole ko ak ay nattu, ay jàngoro yu ko mën a gàllankoor, waaye daan ñi boole ak ay gaayam yu mu joxi kéemtaan ba ñuy saafara jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale. Bokk ci ñoom jàmbaar ju kenn dootul laaj aw turam, muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien. Serigne Ousmane Ndiaye nag di boroom xam-xam buy faj fajum cosaan, waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax. Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu boroom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti, moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ. Dina faj hémorroïde interne wala externe, dina faj tension, waaye it dina faj estomac. Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu, waaye dina faj rhumatisme, dina faj góox gu néew kàttan, dina faj hépatique, dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale. Te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo, moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram. Ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi, waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit, waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan, waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom. Bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag, bii feeñ da koy faj ba mu wér, waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow. Bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag, fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo. Numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16. Bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag, ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek, waaye ku wéet ku ne xam nga kala man.